Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi, Kawsara Fall TV. Lépp luy information da
Diggante islam ak politique. Waaye tamit danañ leeralaale jullit bi nga xam ne bëgg naa politique, naka la ko war a defee. Kon damay ñëw ci laaj bi, sama laaj bi njëkk. Sama laaj bi njëkk maa ngi koy jëmee ci soxna Khady Sène mii. Ginnaaw bi ma la nuyoo di la sant bu baax, damay ñëw ci sama laaj bi njëkk. Te lan mooy islam? Islam buñ ko waxee mooy lan?
Jërëjëf Sëriñ Modou Mbacke, maa ngi delloo nuyoo di nuyu ñi seetaan, di la jaajëfal ci sa laaj bu am solo boobu. Islam boo ko déggee xam ne lislaam ci ak gàttal baat bi li muy firi ci làkk wi rek mooy wommatu, maanaam nangoo topp benn mbir, lum laaj nga def ko. Bu dee nag liñ ci jublu dëgg, diine la yoo xam ne ñu ngi jóge ci Yàlla suñu Boroom, jox ko yonentem ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy diine ji mujj ci diine Yàlla yi, jox ko yonentem bi mujj ci yonente yi.
Ñu may ñu ak déglu.
Ñëw leen. Ñooñu nag bu ñu leen bàyyee ak dëkk bi, dañuy yàq dëkk bi. Ba tax ne kon jullit nag, jullit bi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, gëm njàngale lislaam te di ko jëfee, am xam-xam bu doy bu jëm ci wàllu jiite am réew wala ab dëkk, dañoo war a politique, politique boo xam ne dëppoo na ak njàngale lislaam. Te bañ fee nekk di wax naan bu ma ci duggee dañ may saaga ak wax lu ñaaw, te dama am njaboot, te loolu moom leen bëgg, te mooy yàq dëkk bi. Loolu warut a demee noonu. Kon jullit daa war a politique, defee ko ni ko lislaam bëggee, ngir nit ñi mën a dund ci jàmm ak salaam, di doxal seen diine ni ñu ko bëggee. Bu ko defee réew mi mën a jëm ca kanam.
Ok, jërëjëf Sëriñ Omar ci leeral bu am solo boobu nga doon leeral. Kon soxna Khady Sène, lan mooy sa kàddu bu mujj?
Waaw, xanaa di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Ok, jërëjëf soxna si. Soxna Sëriñ Omar, lan mooy sa kàddu bu mujj?
Waaw, xanaa di sant mboolem ñi doon seetaan, di ñu bàyyi xel ba ñu egg fii.
Sant bu baax sama ñaari gan yi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci émission bii, waaye di sant bu baax mbokk yi ñu doon seetaan di ñu bàyyi xel. Di ñaan Yàlla réew mi mu boole ko ca réew yi gën, waaye population bi fi nekk tamit mu jubbanti leen, boole leen ci population yi gën, waaye tamit njiit yi fi nekk mu jubbanti leen, teg leen ci yoon ba gën te gën a jub. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Lu ni nanga Sëriñ Tuubaa nee na nanga wormaal. Ate bismillah. Waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla am na solo. Oustaz, loolu loo ci mën a teg?
Waaw, yaakaar naa xale yi liñ wax.
Waaw, Sëriñ Tuubaa nee na ku ñëpp di xool.
Ngay jaar fu leer.
Ah, waaw, ngay loolu damay maa loolu la. Waaw, nee na Sëriñ Tuubaa nee na ku ñëpp di xool da ngay jaar fu leer. Waaw, Oustaz, loolu de moom jar naa def commentaire moom. Ah, parce que xale bi wax bi gàtt na waaye am na solo. Waaw, ku ñëpp di xool, waaw, da ngay jaar fu leer.
نهنئكم ونشكركم كثيرا لعملكم الجليل وقيمة ومحبتكم لتعليم التلاميذ ولتربيتهم مهما كانت الظروف صعبة عليهم. أولياء التلاميذ الأعزاء ومعلمي الشرفاء، بسبب إنجازاتكم القيمة التي لا ند لها قد أقمنا الإعدادية في السنة الماضية. لذلك نبشركم بأننا سوف نقدم الفوج الأول للامتحان شهادة الإعدادية في السنة الدراسية المقبلة إن شاء الله. أحث وأشجع أصدقائي بملازمة العمل كل يوم، كما قاله الرئيس السابق للجمهورية السنغالية: لا يمكننا تحقيق هذه الأحلام بدون تربية واحترام الرؤساء. لا شيء مستحيل منا حينما توحدنا وجمعنا قواتنا ونكون كجسد واحد. نقدر جيدا التضامن الذي تحققه مجموعة المدرسي فتح الوهاب. نتمنى لكم جميعا حفلة سعيدة. شكرا على انتباهكم.
Soo tëddee bëgg a nelaw, moom ngay ñaan, moom lañ bëgg nga waxal ñu. Bismillah.
Ñaan gi ma war a ñaan su may tëdd di nelaw: bismika allahumma amutu wa ahya.
Ah, macha Allah, waxalaat ko, Baye Sall, waxalaat ko.
Ñaan gi ma war a ñaan su may tëdd di nelaw: bismika allahumma amutu wa ahya.
Macha Allah, barakallahu Baye Sall, barakallah, may leen ko loxo. Waaw, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. Kon Baye Sall waxal nañu
Abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV, lépp luy information da
.